Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme si seen jotaay kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte dellusiwaat nag ci borom xam-xam yi nga xam ni dootuñu leen ko présenté, di Cheikh Abdoulaye Mbaye, di borom cabinet Touba Salam. Adresse bi nag di leen ko fàttali, cité Aliou Sow. Boo ñëwee daanaka ba ci jumaa ji rek yaa ngi ci diwaanam. Cheikh Abdoulaye Mbaye, ñu ngi lay nuyu beneen yoon di la wax dalal ak jàmm ci Jàmm ji info.
Asalaamaaleykum Mamadou Amadou Muntaxa, maa ngi lay siyaar bu baax. Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billah azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax. Balaa ñuy def dara di leen jéggalu ci weeru koor, weer wu màgg, weer wu tedd wi. Xam nga suñu boroom moo ko moomal boppam, suñu boroom moo ko tànnal boppam. Ñu ciy ñaan Yàlla suñu boroom jéggal ñu suñu bàkkaar yépp, may ñu gudd fan ak wér ak wérle, te jéggal ñu mboolem bàkkaar bu ñu def, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Ñu jóg ci bismillahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Tabarkàlla, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbaye. Ginnaaw si tam di leen ndokkeel ci weeru shahru ramadan al mubarak. Yaakaar naa ni tey dañ la bette, waaye itam fekkee la jàllaabe, tabarkàlla, xam ni itam yaa ngi jox weer bi àqam saa su ne. Cheikh Abdoulaye Mbaye, mu mel ni ba ñuy dugg si itam, xëy na tey dañu wax ni faw ñu ñëw waxtaan seeg yow ci wàllu jàngoro yi, ci wàllu ñaan Yàlla. Rawatina tey dañ la ñëw fekk tey nga mel ni ku nekk ci àll, ci càngat goo xam ne daa nga ko tudd waaye daaw ko génne, tey ñu fekk la ko, mu mel ni da nga ciy ànd ak tàngoor ak lool. Cheikh Abdoulaye, ñu ngi la fekk nga koy defar cangaay bi, ban façon cangaay la ak njariñ gi?
Alhamdulilah, Mouhamadou Lamine Muntaxa, cangaay gi cangaay gu doy waar la, bu yéeme ci wàllu ubbeeku, ci wàllu cat, ci wàllu rab. Incha allah, macha allah, boo ko jëlee si kàttanu Yàlla suñu borom dana la dimbali, dana saafara loolu lépp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaye ñi nga xam ne Cheikh Abdoulaye Mbaye tey nekkuñu ci réew mi, tey ni ñu la gisee ni nga koy liggéeyee nii, xawaatim yi ak li muy àndal ak lépp, tey comme ni nga koy composé nii, est-ce que ñu ne bitim réew tey, moo xam nga nekk biir réew sax soxla ko, waaye itam amaana mënoo yegg ci diwaan bi, ndax dina yomb ci ñoom?
Ah, alhamdulilah, waa dana yomb lool ci ñoom, ndax ñun moom suñu garab fépp lay dem. Ndax ñëpp ñu xam fépp ci àdduna bi, Yàlla dañoo booleeg waa bitim réew.
Alhamdulilah.
Yàlla dafa dogal loolu ci ñun, ñu ciy sant Yàlla, ndax Yàlla mooy dogal, mooy def lu ne ci doomu aadama.
Tabarkalla.
Kooku ñuy sant suñu borom bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha allah, mbokk yi yéen a ko gisandoo noonu, cat bi, cangaay bi nga xam ne ci wàllum cat, ci wàllum ubbeeku, li mu làmboo bari na. Dégg ngeen ko ak Cheikh Abdoulaye Mbaye, moom la ñu fekk tey mu composé ko composé bu doy waar. Tey daana ko junj nag ci jotaay, waaye tey la suñu borom dogal li ni mel ñu jàkkaarloog moom. Cheikh Abdoulaye, dañu ñëw ci ndoxum siti. Siti ñu bëri dañu jël di ko néewal, nga yàgg nag di ci wax, du tey nga yàgg ne nañu moytu jàngoro bi ñuy wax ndoxum siti. Siti, lan mooy ndoxum siti dëgg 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 ak gàllankoor bi mu mën a def, moo xam góor la moo xam jigéen la?
Alhamdulilah, Mouhamadou Mountakha, Siti dafa doon lu yéeme. Yàgg naa ko wax ci samay émission, di leen wax ni mooy ndey feebar yi. Feebar buy ñëw rek siti moo koy ràngu ci gàttal, soo ko tas ci biir yaram bi.
Waaw. Tabarkalla.
Bu ko defee, bu dee jigéen dana ko indil sax li am ci li jëm ci wàllu tuur ëmbam. Siti da koy def. Siti dafa nekk loo xam ne tamit dafay indi néew kattan ci góor. Di am na ñoo xam ne seen siti yi dafay ruusal seen, dafa am siti bu góor ak siti bu jigéen.
Jigéen, waaw.
Am na ñoo xam ne seen yaram day mel ne waasintóor. Yooyu yëpp dafa am ci xeetu siti yi, muy bu góor ak bu jigéen. Ak ñi nga xam ne tamit dañuy toog seen karaw yi di ruus, bu ñu sangoo seen yaram yi di mel ne lamset, di xasan.
Waaw.
Loolu tamit da koy def, di génn ay heure ak ay picc yu baree bari. Loolu lépp siti la. Sa bët yi di xonq ngay toxoñu. Loolu lépp siti la. Loolu lépp siti moo koy indi. Dina indi sax siti dina dem ba nit da koy jaawale sax ba day mel ne ab hépatite B. Hépatite B soo ko amee dafay mel ne comme sa bët day xonq cur, nga gis muy jooy.
Waaw.
Yooyu yëpp dafay def hépatite B. Dafay te loolu lépp ci xeetu siti la.
Ok, d'accord.
Xam nga, mooy siti mooy doon loo xam ne dafa yéeme ci doomu aadama yi, faaw nit ñi di ko traité, ñu bañ koo soofantal, bañ ko ñàkkal fayda.
Waaw waaw, effectivement. Ah, mais si Ablaye, li ma jaax damay dégg ñu ne sama bos dafa chronique, fu ne dem naa fa, dem ba xaw a ñàkk yaakaar, jàpp ni seen siti du wér.
Ndax
Yow garab yi nga yor ci cabinet Touba Salam bi.
Macha Allah, siti bi ma garab bi ma yor, macha Allah, dalay faj ba nga wér péng si kàttanu Yàlla. Ndax ñun dañoo yàgg a gëstu lii.
Bien sûr.
Ñu ciy sant suñu borom bu baax. Di ci sant tamit suñu waaju baax muy Cheikh Baye Cissé borom Kéemaan.
Waaw waaw waaw.
Kooku doon nitu Yàlla dëgg.
Waaw.
Doo xam ne vraiment maa ngi koy ziar bu baax moom it. Te wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla, lépp lu ma xam ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, Cheikh Baye Cissé la ko suñu borom jaarale.
Tabarkalla. Jërëjëf.
Mu doon nit ku baax, ma koy ziar bu baax ci waaw vraiment kooku.
Am na solo.
Kooku képp koo xam ne rek lamboo nga ak moom, bu la neexee booy nelaw sax mën ngay faj. Man faj du sama problème.
D'accord. Très bien.
Feebar boo mënti indil, bu seet bu fekkee ni mën naa ko, Yàlla sedd na, dama koy faj ba mu wér péng.
Waaw.
Loolu ñëpp moo tax ñëpp xam nañ loolu ci man.
Tabarkalla.
Heure ba ma ooyee di ma jot, te du ma am kenn koo xam ne lii wala may bloqué wala lii, néew ma ci yooyu.
Alhamdulilah. Jërëjëf. Nekkoo ci yooyu.
Sama numéro ya ma yoroon laa yor ba tey jii nii.
Kon li ngay dégg ci ñu si bare bare ne daanaka gëmatuñu sëriñ wala ñaan, gëmatuñu ñaan, ndax li ko waral mooy amaan na ñu si bëri bëri ne nañu ñu jéggal ñu si kàddu gi tudd dóor martoo tax daanaka mbir mi amatuñu kóolute. Tey bu ñu lay dégg ci wàllu woowu dem ba leen loo gis nag am na exception.
Waa xam nga, alhamdulilah, ñu bari bokkuñu nit ñi, Yàlla da leen bind te yemalewul.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañoo ragalu Yàlla, mais ku xalaat sa tëraay bàmmeel di nga xam lépp looy def. Man lu ma mën dem naan la mën naa ko, lu ma mën dem naan la mënuma ko.
Am na solo, loolu laa la xamee.
Parce que àdduna dafa am loo xam ne soo defee mbir moo xam ne après yow ak sunu borom yéenay des. Nit kooku defal nga ko mbiram, mais tey na la wóor ni boo ko triandee war nga am loo def ci moom, na la wóor ni après yow ak sunu borom la. Te bàmmeel dafa xat, ñun yooyu dañ koy sóor.
Tabarkalla. Dafa xat.
Lu ñuy def dañ koy xool Yàlla def ci lu wér te wóor.
Am na solo. Am na solo.
Incha Allah siti boobu ngay wax dañ koy faj ba mu wér ci kàttanu Yàlla. Ku am siti ak foo mën di nekk, surtout ma seddaay bii, surtout ma ñi nekk Europe, suñu garab day dem fépp ci àdduna bi.
Am na solo. Waaw waaw.
Fépp boo ñu woowee di ñu jot, te man mii ngay jot.
Am na solo.
Amul kenn koy jot ko lu man. Heure bu mun demee soo wooyee di ma jot ci kàttanu Yàlla.
Tabarkalla. Alxam mbokk yi, kooku mooy Cheikh Ablaye Mbaye borom cabinet Touba Salam.
Waaw,
Li mu ko waxee noonu la, lu mu mën danaan la mën naa ko, lu mu mënu da lay wax mënuma ko, muy ay kàddoom. Ngóora tam nekk li nga xam ni ki néew kattan, muy tawat bu complexe. Cheikh Ablaye Mbaye, kooku nga yàgg di ko rango, nga dem ba ne nit ki bu demee ba ay sidditam bàyyi sax neme naa ko rango. Cheikh Ablaye, est-ce que loolu du risque?
alhamdulilah. Xam nga su fekkee ni koo xam ne da nga ko judduwaale, wax dëgg Yàlla damaa woor, kooku mënuma ci dara.
Waaw waaw, dëgg la.
Kooku suñu borom rek moo ko mën a saafara, ndax suñu borom moo ko dogal ci yow.
Waaw
Mais ki nga xam ne judduwaale woo ko, incha allahu rabbi boo ñëw ñu fajal la ko.
waaw
Ndax lii indi loolu mooy stress benn. Ñaareel ba mooy ki nga xamante nii mooy yenn bion yi day indi jafe-jafe ngóora.
waaw
Tamit li nga xamante ni moom mooy ni nga waxtee ballonnement de ventre da koy indi, ak siti ak wàllu diabète.
waaw waaw. D'accord.
Loolu lépp dafay indi wàllu ak ki nga xamante ni dafay masturbé wu, nañu bàyyi xel di fooy boppam, kooku baaxul.
Di fooye boppam. Waaw.
Kooku tamit rab da ciy dox. Rab day indil doomu aadama loolu, bu ko defee bu wéetee rek xelam rab bi day dugg ci moom, ndax rab mooy jinne, rab mooy jinne.
Fi lay ne. D'accord.
Voilà, ndax soo gisee loolu mooy soo gisee rab bi moo koy xirtal ci mbon mbon googu. Kooku tamit càngat gii ma la wax da koy dindi ci kàttanu Yàlla.
Waaw waaw waaw. Da koy dindi, macha Allah.
Léegi nag su ko defee yow mi nga xam ne nga am problème mu ballonnement, sa wet yi di métti, sa tànk yi du ruux, comprendre tamit nga dem ba da ngay am rétrécissement des artères, maanaam sacré bi day mel ni mu meloon, jékki-jékki nga gis ko muy arrière di mel ne luy lekku.
Waaw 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 waaw.
Kooku tamit siti da koy def ak hémorroïde bu chronique.
Bu chronique, d'accord.
Waaw, loolu lépp da koy def. Mooy xeet bi nga xam ne moom laa la bëgg a booleel mooy hémorroïde, siti.
Waaw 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 waaw.
Képp kuy faj te bëgg am résultat, faaw nga boole ñett yi.
Mais tudd nga lu loo xam da nga ko wax jàll nga ci. Muy diabète boobu, te dégg naa tamit tam diabète am na nu muy toll ci dimension day indil tamit néew kattan ci néew góor. Mais ci wàllum diabète, est-ce que am na lu ko mën a dànk ba nga xamante ni tam fii ci cabinet Touba Salam?
Ah macha Allah, parce que diabète dafa am type 1, type 2, type 3, type 4.
Waaw
Ndax li nga xam ne ni mooy type 1 mooy bi nga xam ne mi ngi manifesté wu ndànk-ndànk.
waaw
Type 2 daf lay sonal, mooy ñi nga xam ne seen suukar day yéeg ba indi mitutu bopp ba ñuy miir. Loolu lépp da koy, yooyu lépp da koy indi.
waaw waaw.
Léegi nag li nga xam ne moom mooy diabète, am na ci loo xam ne su la ko joxee si kàttanu Yàlla day wàccee suukar si.
Suukar bi, ok, d'accord.
Comprendre man tey bu ma neex sax ne koo xam ne nga baal ma ndax damaa woor, am na garab goo xam ne macha Allah dañ ko composé ba nga xam ne su la ko defalee, maanaam tey yow mi nga xam ne nga am feebar boo xam ne virus la, xam nga feebar virus la.
Virus la, waaw
Feebar dafa doon loo xam ne mooy nga teg seau, teg ci robinet ubbi ko, soo ko ubbee su ëppee lu muy def du tuuru.
waaw waaw waaw. Day tuuru, waay waay waay.
Yaa ngi dégg? Soo ko ubbee mu dem ba ci biir tëj, du manqué, soo bi du manqué.
Bien sûr, d'accord.
Feebar loolu la, bu ëppee indil la jafe-jafe, Su manqué indi la jafe-jafe.
Waaw.
Loolu mooy indi feebar.
D'accord. Kon li koy stabiliser.
Wala lu koy stabiliser nag waa kooku nag incha allah am nañ xob yoo xam ne soo ko jëlee boole ko ak persil incha allah di ko naan suñu borom ne virus bi nga xam ne mooy daw da koy arrêté si kàttanu Yàlla.
D'accord, d'accord. Waaw. Waaw. Da koy arrêté. Tabarkàlla. Jërëjëf mbokk yi, kooku mooy Cheikh Ablaye Mbaye, borom cabinet Touba Salam. Adresse bi cité Aliou Sow la, bu la ñëwee daanaka ba ci jumaa ji rek yéen a ngi ci diwaanam. Numéro téléphone baa ngi noonu ci barre écran bi, 77 103 48 48 wala 78 291 69 69. Cheikh Ablaye Mbaye, ñu ñëw ci jaaro bi. Daa nga ko tudd, mais moment bi Cheikh Ablaye Mbaye, xaw ma ndax kilifa yi rek nga ko réservé, ndax daanaa dégg itam kilifa yi rek nga ko doon liggéey nag nekkul lu yomb. Jaaro bi bëggoon nañ tamit nga dellu soit ci cosaan, indi ñu solo si, waaye jaaro bi nag est-ce que ñëpp ci mën a jot?
Am alhamdulilah, ndax jaaro bi ñoom ñëpp ay doomu aadama lañ. Àdduna Yàlla sunu borom dafa bind te yemalewul, waaye kenn ku ne da nga koy jox wàccuwaayam.
Waay.
Ñi nga xam ne ñoo bëgg jaaro bi, képp ku mu mënti doon, am na jaaro bu góor, am na jaaro bu jigéen.
Waaw.
Muy bu nga xam ne mooy bu marron bi, mooy li nga xam mooy jëm ci wàllu bayre, bayre njaay, bayre jëmm, ku la gis sopp la bëgg la.
Waaw.
Ak li nga xam ne mooy jaaro bu ñuul bi, mooy li jëm ci wàllu kilifa ñi, mooy chef société yi ak yenn entreprise yi.
Waaw.
Parce que ñu bari bari dañuy bëgg nga jox leen bopp. Yàgg naa ko sama émission, dañuy def ay mbir, ndax Sénégal dañoo am suñuy réalité, Afrique dafa am ay réalité, surtout Sénégal dafa am ñoo xam ne maanaam dañuy bëgg di def ay mbir pour nga jox leen bopp, amaana loolu dalay gàllankoor.
Dëgg la.
Léegi nag jaaro boobu daf lay aar, mooy sangat yi nga xam ne moom mooy nekk sama ginnaaw, mu ngi nii yii macha allah.
D'accord, waaw waay.
Soo gisee maanaam boo koy sangoo dina la ubbi macha allah, te boo amee benn li nga xam mooy ay marché di nga xëccoo, suñu borom mën na la ci suturaal.
Mënta suturaal, tabarkal.
Loolu lépp mi ngi fi, muy jaaro bu xonq bi, moom ci wàllu rab lay dox.
Waaw waaw.
Rab ba pare dafa am ndomb guy am juróom-ñaari bopp ak ndomb guy am 9 bopp. Si kàttanu Yàlla sooy dem fenn sax tiit, mën nga takk juróom-ñaar yépp fermé ko. Si kàttanu Yàlla da ngay am jàmm.
Tabarkal.
Am na ndaw su ma ko defal su nekkoon Alaska, États-Unis, Alaska.
Waay.
Yàlla seede na ni dama ko jox mu jël ko takk ko di dem ba ci diggu autoroute Amérique, nga Yàlla dogal frein yi dagg,
Oto bi.
oto bi frein yi dagg.
Tet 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 tet.
Yàlla sedd na ni keroog dafa tiit ba woo ma sëñ Ablaye Mbacke. Ma ne ko noonu du ma Mbacke Mbacke, sëñ Tuubaa rek laa gëm nag, waaye mbay laa sant.
Ah, ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax wax dëgg Yàlla, ndax caalit gi mu am da doon jooy ak sama koor gi, Yàlla bu ci Yàlla nangu dara.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla suñu borom defal nañu loolu lépp macha allah, ba nga xam ni jaaro bi ak ndombo googu macha allah boo ko takkee si lépp loo dugg suñu borom mën na si dimbali.
Alhamdulilah. Am na solo, tabarkalla.
Bu na bopp bi soo ko takkee sax te amoo dara loo def day métti bopp, ndax diis gi mu diis.
Bii mu diis.
Kooku soo ko defee incha allah képp ku ko soxla contacté ñu fa ak fépp foo mën di nekk, ñu yónnee la sa garab, yónnee la sa ndombo, ndombo la, yónnee la sa jaaro si kàttanu Yàlla, Yàlla dafa la tawfiix.
Jaaru. Am na solo.
Ñëpp lañ bëgg ñu am jàmm.
Ñëpp war a am jàmm.
Waaw, ñëpp war a am jàmm incha allah.
Kon fii ci jàmm ji info lay xewee.
Waaw macha allah.
Jërëjëf Cheikh Ablaye Mbaye, ñu fekk la ci jàllaabi bi, macha allah, ku la xool xam ni yaa ngi doxalin, waaye dañuy gis itam da nga dem ba jël solinu sa soppe Ousmane Sonko. Yàgg nga di défendre Ousmane Sonko. Actualité ak réew mi fi mu toll, gaa ñaa ngi jàmbat, dëkk bi metti na. Lan ngay wax moment bi?
Na ñëpp wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax fàtte yàggul, maanaam fàtte xaju fi, ndax weer wii daaw ñu ngi woon ci ay xat-xat, ci ay jafe-jafe.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw. Waay waay.
Ñu war ci sant suñu Borom, xam ne Yàlla du juum, ñun ñooy juum, ñoom doomu aadama yi, mais Yàlla du juum.
Dëgg la.
Ndax lépp loo xam ne rek yaa ngi koy commencé di ci am jafe-jafe, sante ko Yàlla moo gën nga commencé ko mu neex mu jëntal ga mu naqari. Kon nañ sant Yàlla. Yàlla du juum. Li tax mu jox ñu Ousmane Sonko, jox ñu suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noonu ku yaru tey dal, ñoom dañoo yaru tey dal am diine. Man loolu moo tax ma bëgg leen. Ousmane Sonko dama ko bëgg sama biir xol, kooku du ma ko nëbb. Te la ma wax lu leer nañ la, danañ dee, ñu ko bañ danañ dee.
Waaw, kooku feeñ na moom.
Ndax misaal bu ndaw rek, Yàlla dafa bind te yemalewul. Yow da ngay bokk ak nit ndey ak baay, ngeen bokk benn meen, bokk benn ween bi ngeen jóge, si kàttanu Yàlla ngeen bokk mu doon milliardaire, yow ngay jaay mbuus.
Wallaay ndeysaan.
Mais kon lam wax fi jar yenn nit ñu soxor ñi. Am na ci koo xam ne nag dégg naa ko démb muy wax, ma xam ko muy sama xarit, xam naa ko bu baax, muy Kader, du ma nëbb wax turam. Mu wax ni muy sonnee ci Ousmane Sonko, képp ku ko bañ nit ñi bañ la, ñi ci ëpp, parce que ñi ngi ëpp moom lañ bëgg. Te moom la Yàlla defal loo xam ne fasaaxa boo xam ne ku mu waxal nga déglu ko, te lu mu wax loolu noonu loo ko mere mere, Yàllaa def loolu ci moom. Ousmane Sonko génie la, na nit ñi xam loolu, génie la, may du Yàlla gu suñu borom def ci moom la.
Génie la. Tabarkalla.
Chroniqueur yi nekk di wax dañuy sonal seen bopp rek, danañ dee, mais liñ bëgg duñ ko am. Mënuñu fexe ba wax Ousmane Sonko li tax nit ñi di ko mere, da ngay sonn.
Ok.
Li am solo mooy sénégalais dafa am jikko ju mu yor. Dama déglu Wally Seck, waykat. Yàggul dara mu ne bu doon sénégalais dafay moom benn concours bu mu doon def. Mu ne bu doon sénégalais dafay def coupe du monde wala coupe d'Afrique, ñuy def ay vote, du ko jël. Ndax lan? Mooy jikko sénégalais moo baaxul. Au lieu ñu jàppalante, dimbalante, tàppe xol yi nekk benn. Ousmane Sonko nitu Sénégal la fii, mais Afrique, àdduna ñu ngi koy sagoo. Mais pourquoi ñun mënuñu ko sagoo?
Ok.
Ñu bëgg ko di ko teqantal, di wax wax ju bon, wax ju bon ju ne. Yow loo xam ne soo ko waxoon sa waajur du la neex, nga koy wax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lu ne daj na ko. Wax ju bon ju ne wax nañ ko ko. Mais dañuy dee. Ousmane Sonko li ñëw si moom sa ñëwagul.
C'est
Lu rëy rëy na ñëw. Te ñi doon wax, ñi ko doon sonal ñëpp danañ sonn.
D'accord.
Billahi wallahi wa ak koor gi ma ne nii, ñu baree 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 bari danañ sonn, ñu doon sonal Ousmane Sonko ci jamono ji te du yàgg.
Tabarkalla.
Waaw.
Mbokk yi, actualité mu noon ñàkk rek, ku ko xam-xam ko nag, jamonoy Sonko yàgg na ba mu nekk ci loxo gi yoon ba fi mu toll. Yàgg na di ci wax. Jërëjëf Cheikh Ablaye Mbaye, yaakaar naa ni ku nekk itam ci réew mi, ku ci nekk war ngaa joxe sa xalaat. Cheikh Ablaye, dañuy ñëw ci wàllu solo ñaan dëgg dëgg dëgg. Am na ñi nga xam ne comme ni ma la ko waxee tout à l'heure, dem nañ ba ñu dañoo découragé, dootuñu ñaan. Parfois da ngay gis ñi nga xam ne ci côté test nga bëri nag ci ñi nga xamante da ngay jëflante ak ñoom. Am na ñi nga xamante ne nag ay joueurs international ñëw nañ ba fii di la seet si, nga amante wóllëre ci ñoom ci wàllu sport. Ñi nga xam dañuy def ay test, parfois da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk gars yi dañuy siw lool, mais dañu dem benn moment kenn dootu leen xool. Mu mel ne dañu manqué ñaan dëgg-dëgg nag bu ñuy wax ah.
Ah, alhamdulilah, xam nga ñaan mooy ngànnaay jullit. Te nañu xam ne ñaan yi du question dara, mooy alxuraan la ñuy jël, am secret yi ñu ciy jël. Ñaan suñu borom, sellal suñu jëmm yi, jaamu yàlla ba yàlla suñu borom nangul ñu. Gis nga nit kenn ku ne da nga koy nangul li yàlla def ci moom.
Waaw.
Tey sa caméra bii tey, bu mu doon bëgg a xool dara, du ma ci mën dara parce que mënuma ko, du sama liggéey. Mais sama domaine boo ci ñëwee da nga ma ciy fekk.
Fekk dëgg la.
Footballeur boo ko fekkee ci terrain, xam nga football rek lay def. Yaa ngi dégg? Menuisier noonu, tailleur noonu, mécanicien noonu. Kon nit ñi dañu war di xam ne ñaankat yi dañoo bari te uute. Man fu ma neex laay toog, fu ma neex laay dem, fu ma neex laay romb. Ndax du ma def mukk loo xam ne danga ma koy xeebe.
Dëgg la.
Parce que dinaa sellal sama jëmm ji, laabal sama xol balaa dara. Ñaankat da ngay am xol bu laab ba li nga yéene sa bopp nga yéene ko doomu aadama.
Waaw, bien sûr, bien sûr.
Man lépp lu nit am dama la koy yéene, du ma la ko soxore.
Dëgg la.
Damay ñaan yàlla nga gën a yokk. Noonu la ma yàlla suñu borom bindee, ma ci sant yàlla.
Tabarkalla.
Kon li am solo mooy footballeur yooyu nañuy ñaan, di wut ay ñaankat yu wér te wóor. Te incha allah képp ku ñëw dina la defal sangat yu wér te wóor, nga sangatu incha allah suñu sa biir yëpp ubbeeku si kàttanu yàlla.
Alhamdulilah.
Ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñooy nekk ci Pape Thiaw, ma koy moom ma koy wax message. Mooy ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye, na ko ñëpp bàyyi xel.
Waaw.
Wallahi lazim, Sadio Mané mën na football trop, man moom rek laa bëgg. Waaye nag Iliman mi ngi ñëw, Iliman Ndiaye, nañ ko jox na poste bi mu yellool.
Yow de ko ne bàyyi nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Waaw. Waaw.
Bu ñu bëggee ñu dem incha allah, ñu ngi ñaan yàlla Coupe d'Afrique bi di ñëw, suñu borom dogal ci, dañuy ñaan rek.
Waaw. Waaw.
Yàlla mën a ñaan leen ma may leen. Kon dañuy ñaan yàlla nañ jël Coupe d'Afrique bii di ñëw.
Jërëjëf.
Daraje sinaam ci barke borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ablaye, waxtu bi daanaka dab nañ ci dernière rek question rek la ñuy ñëw, muy wàllum divorce yu bëri ci réew mi, te yàgg ngaa wax fii, ku topp say vidéo da nga koy wax ñag leen sëy yi. Wàllu célébrité yi ñuy wax ci wàllum biir néegu sëy yi, léeg-léeg fan yi rek dégg nañ ay célébrité yoo xamante ñu ngi tudd ni divorce am na, am naam amul. Ci wàllu biir néegu sëy, lan nga ci mën a indil tam ak wàllu nan la ñu war a mën a ñagee sëy?
Alhamdulilah, xam nga àdduna il faut nit ñi xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñun mooy suñu lépp. Faaw ñu di dégg li nga xam ne moom la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di wax ci wàllu sëy. Kon ñu wala xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax rek mooy suñu boroom mi nga xam ne moo ñu moom, moo ko xamal, ñu xamal ñu ko. Kon dañoo war di am sutura ci wàllu sëy. Can bi nga xam ne moo gën a néew mooy gën a barkeel ci wàllu sëy. Mais jël ay millions, jël lu nekk, jigéen yelloo na lu nekk.
Waay.
Ndax ñoom maanaam ñoom ñooy lépp, ñooy magasin wu suñu borom. Jigéen mooy magasin wu suñu borom. Fa la yàlla di dencee ay ngëneelam.
Tabarkalla.
Kon maanaam jar nañ lu ne, mais nañuy am tuuti sutura di nëbbu. Ndax boo siiwalee sa sëy rek, lu ci xew rek day siiw. Dégg naa ni ñi ngi wax, aw ma ci lu ma leer.
Waaw.
Waaye nag nañu xam ni nañuy nëbbatu.
Dëgg la.
Nañuy nëbbatu. Nit da ngay nëbbatu, ndax tey di nga wane or boo xam ne sa morom amu ko, yaa ngi koy vexé te xamoo ko. Làmmiñ am na lu ñu gis mu yàqu, lu ñu wax muy lu ñu wax mu yàqu.
Dëgg la.
Kon.
Kon nañu bàyyi loolu seen xel.
Tabarkalla.
Te ñu xam ne soxna yi nañu bàyyiwaat seen xel ci suñu borom. Te xam ne sëy du caaxaan, dafa sacré.
Macha Allah.
Waaw, kon nag ma koy wax naan sëy dañ koy ñag.
Waaw.
Ñag leen seen sëy.
Nan lañ ko war a ñagee comme yow yàgg nga cee wax?
Xam nga man bari na ñoo xam ne dimbali naa leen. Maa ngi sant suñu borom ci àdduna bi fépp. Muy tubaab ak ku muntu doon. Dimbali naa la ci sa wàllu sëy.
Mango.
Kooku Yàlla daf ma ci defal may. Ma ci sant Yàlla. Kon képp koo xam nga jafe-jafe sa diggante sa wàllu borom kër, wala am nga sa diggante ak sa wàllu soxna, da nga ciy def lu ay ñaan, su ko defee ñu ñaanal la ba kër gi mel ne glace. Yàgg naa ko wax. Man dama bëgg ñëpp nekk ci jàmm.
Am na solo. Tabarkalla.
Ñëpp am jàmm. Yàlla suturaal ñu, defal ñu ñëpp jàmm daal, kër yëpp neex.
Tabarkalla.
Ñu ñaan Yàlla.
Jërëjëf Cheikh Ablaye Mbaye, waxtu mi ñu jagleeloon yaakaar naa ni bett nañ la, waaye nangul nga ñu leen mel. Sa jot bariwul, xam nañ ko, moment bi yaa ngi ci kurus beeg tabarkalla. Looy tàggatoo?
Ah, alhamdulilah, di wax ni nañu ñaanal ñëpp jàmm. Ñu ñaanal sunu Sénégal jàmm. Ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ, amul xàjj amul seen. Ñu xam ni kii nga xam ne moom la fi Yàlla teg, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak kii nga xam ne mooy suñu premier ministre di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko na ko nit ñi gën a jox cër te bayu ñaaw yi ñuy def. Kenn ku ne bu ñu ko waxoon sa waajur du la neex. Kon nañu ba yooyu te xam ne dañ ko war a jàppale. Nañu xam ne nguur gi dañuy sonn de. Ñii jógaguñ fi de. Seen xol yi danañ génn ndax ñii jógaguñ fi. Te Yàlla moo leen fi teg.
Jërëjëf.
Heure bu Yàlla tuddee dañ fi jóge, dañ fi jóge, mais jógaguñ fi.
Tabarkalla.
Nañ leen jàppale ci wàllu xel, ndax xel matul, kenn matalawul, Yàlla rek a mat.
Macha Allah.
Ku am xalaat bu rafet, génne ko ci wàllu projet Sénégal, ñu wax ne lii lii la. Moo gën xasante beeg ŋaañante beeg waxante lu bon yi, amul sens, amul solo.
Jërëjëf.
Dëkk suñ bëggee mu développé, ñun ñi fi ne ñu ñoo koy defar. Mooy ci wax ju rafet ak waxin bu sell, te jox mag ñi seen cër.
Tabarkalla.
Sénégal nañ jox mag ñi seen cër.
Jërëjëf.
Incha Allah bu ñu defee ñu wax ni ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Kontaan nañu Cheikh Ablaye.
Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu tawféex.
Tabarkalla.
Daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangu sunu koor.
Tabarkalla. Kaddu yi rafet na, kaddu yi rafet na Cheikh Ablaye Mbaye. Mbokk yi, di leen fàttali mooy borom cabinet Touba Salam. Adresse bi cité Aliou Sow nag, boo ñëwee daanaka ba ci jumaa ji yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 103 48 48 wala 78 291 69 69. Di ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaax, defal ko saxaat daara yi ni ci barke Sëriñ Touba Xadim Rasul. Mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waa sa borom itam di ko ci defal ndam. Ci wàllu micro bi Mouhamadou Lamine Muntaxa, di leen jox dig daje ci beneen jamono, ci beneen jotaay. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.